Waaw, ñu bëgg a laaj moom lan mooy teewaayam fi nga xam ne mooy ëttu presse bu Aliou Fat Fat.
Waaw, suñu teewaay si Aliou Fat Fat, parce que suñu jeune frère la. Ñun ci quartier bii mu dëkk, fii la ñu dëkk. Ñun amuñu lu dul Aliou Fat Fat. Moo tax suñu doomu ndey, suñu frère, su xewlee dimanche dañuy ñëw teewal ko. Mais di ko ñaanal Yàlla suñu borom may ko ndam, parce que mérité na ko, parce que macha Allah mbooloo mi ko topp nii, toppee wuñ ko ay bëtam yu rafet, mais dañ ko topp parce que liggéeykat la, jàmbaar la. Loolu moo tax ñun ñu ñëw. Yàlla suñu defee ñu nekk candidat si mairie Malika, si liste bu bleu bii di République des valeurs, am suñu rak muy bëre, dañu ñëw teewlu ko. Moo tax ñu commandé ko 100 t-shirt, te dinañ jël enveloppe bu takku dimbalee ko ko, parce que amuñu lu dul Aliou Fat Fat. Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Waaw, mais dañuy gis waa Malika boo waxee ñu ne maire yi déposé candidat Ahmed Ba moo si jeune, loolu la moo ko waral?
Waaw, loolu la Yàlla def, mais ñun bëgguñu sax ñu ñuy voté ndax jeune lañu, mais dañoo bëgg ñu ñuy voté bu ñu dégloo suñu programme ba pare. Te Yàlla mu ñuy suturaal, képp ku déglu suñu programme dañ naan lii de mosuñu koo dégg. Ñun li ñuy ragal kay mooy ñu bañ a matal fépp, mais gëm nañu ne bu ñu matalee fépp Yàlla dinañu may ndam, parce que gëm nañu ne ñoo gën programme ñëpp, mais gëm nañu ne ñun ñooy jeunesse bu am ambition, bu am vision pour Malika, te fas yéene defar Malika, parce que Malika ñun ñëpp a ko bokk.
Kon gars yi, kañ ñuy xaar Aliou, kañ ñuy xaar Ahmed Ba? Ñun maa ngi dégg ñu ne le dimanche bi da nga war a def meeting.
Non, dimanche dañuy def caravane bu mag bu gën a yaatu li ñu defoon. Ñu ngi la siy invité, parce que yow sax am na ku ñu boole, dinaa la woo après ma wax la ko. Moo tax il faut ñu liggéey, Yoonu Ndam suñu télé la, il faut ñu liggéey.
Incha Allah rabi. Kon boog yéen a ko déggee nee na.